بسم الإله ينمو لؤي بلا منائي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو لؤي بلا منائي ولا انتهاء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Mbokki jullit yi, kër gi lan doon naanal Sëriñ Touba Mbàkke Xaadim Rasul, ab église boo xamante ni nasaraan bee ko moomoon, daan ci jaamu beneen buur bu dul Yàlla sunu Borom. Njabootuk Sëriñ Touba dikk ni Sëriñ Touba mi fi wutu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wuutu fi yonent bi, moom kat dañ ko naalal lii mu jot ko moomal ko lislaam. Nu Yàlla dimbale nu ni 2 weer ci leen fa séenee liggéey liggéey bu sell bi pour moomale ko Sëriñ Touba. Taalibe bi yépp jaayu, ñu fexe ba am kër gi, jëndal ko Sëriñ Touba ci lu àndut ak bor, àndut ak leb, àndut ak intérêt, di ñaqi taalibe yi kese. Ñu dajale 350 000 dollars, tombeek lii nga xam ne mooy 210 millions CFA ca Sénégal. Ñu ni nan ko moomalal Sëriñ Touba. Ba tey nag jot nan caabi ji, fay ko kaas. Sunu jëriñ Sëriñ Wàkk Mbaye ngi nii, ànd ak Sëriñ Talla Sey mi nga xamante ni taalibe Sëriñ Mam Mor la, yoroon commission kër Sëriñ Touba, jiitu ci, ak soxna Penda Fall moom Sëriñ Basiiru, ak taalibe Maam Cerno Ibra Faati mii nga xamante ni mooy Sëriñ Wàkk Mbaye, ak porte parole bi di Papa Gora, taalibe Cheikh Amadou Fadal. Kër gaa ngi nii, dajji nañ bunti lislaam moom ko, di ndamal Sëriñ Touba, di ndamal bépp jullit, di ndamal képp koo xamante ni rek sa xol dana yëg dara lu dul mbaax. Kër Sëriñ Touba ngi nii, ñu moom ko. Mi ngi nii, lii lépp lislaam dajji na buntu yéefar yi, dugal fi Sëriñ Touba, wane ko ci njàngalem Xaadimul Moustapha, ci lim wax ni dama bari njariñ te am ma dara lu duy lor, mooy Cheikh na Ahmadul Xadim Xaadim Rasul. Kër gaa ngi nii, di ñaqu taalibe yi, yalwaanun ko, saraxuwun ko, murit yi Sëriñ Touba yi ñoo ko dajale, jóge ku tedd ci Sëriñ Touba Xaadimul Moustapha. Liggéey baa ngi nii, murit yi, lii mooy ndamal lislaam, lii mooy ndamal Seexul Xadim. Ci leen di defal film bi nag mooy seen mbokkum taalibe Papa Gora Samb, taalibe Cheikh Ahmadou Fadal, di porte parole Touba Cincinnati, ànd ak mboole mbokki taalibe yi di wane lii mooy saal ba ca kaw. Gis ngeen liggéey bi, waaye boo egsee ci biir am na lii nga xamante ni mooy liggéey bu am solo ci bëy ji bu sëñ bi ñëwoon ànd ak parking. Gis ngeen ko fii, salle de réception la. Fii mooy basement bi jëm ca jàkka ja. Waaye buñ duggee fii nii nag di bureau boo xam ni Sëriñ Tuubaa lañ ko wutal bu fi kilifa gi ñëwee di sëñ bi. Kër gaa ngi nii, bureau baa ngi nii, liggéey baa ngi nii. Boo fi jógee amaat na beneen bu nekkaat fee, fële ngay yéege dem ci escalier bi ci kaw. Liggéey bu Sëriñ Tuubaa ngi nii, liggéey bu lislaam ngi nii, liggéey bu sell ngi nii. Mbokki jullit, mbokki taalibe, gis ngeen lii nu liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii di waat beneen bureau. Gis ngeen nii làmp yi, gis ngeen nii bureau bii ñu war koo defar lépp. Liggéey bu Sëriñ Mamor góor Yàlla mi nga xamante ni mooy baayam di caatu Sëriñ Murtala, di caatu Sëriñ Touba, di Cheikh Amadou Mourtala, liggéey liggéey bu réy bi ci lislaam. Sëriñ bi xam ni dafa fonk sunu doom yi, nu yar leen ci diine, yar leen ci lislaam, yar leen ci njàngalem Sëriñ Touba. Ñu ni kon lii kat nañ ko def lii ba mën ci am ab école boo xam ne danañ ci doot nu luyeti saal, doot nu toogati fenn ñu ne heure bi jot na, ndax Sëriñ Touba kat moom moom duniyaa bi, moom moom àdduna ak alaxira, ndax Yàllaa ko ko faye. Kon liggéey baa ngi nii, ki leen ko doon defal nag seen mbokk taalibe Papa Gora Samb, taalibe Cheikh Ahmadou Fadal fii ci Cincinnati. Kon kër gaa ngi nii, liggéey baa ngi, lislaam.